Xam naa ne loolu mu doon may app dindi na ko.
Dëgg la.
Soo jàppee si benn loxo pour nga pivoter ko day yomb, parce que amatul équilibre léegi, foofu tëdd rek moo fi des.
Tëdd rek fa Ah, mu nekk une très belle chute.
Day dem par force, waaw.
Philomène, ñi seetaan ak commentaire live bi en direct, ñi seetaanaat combat bi ak commentaire live bi. Vraiment, c'était une très belle chute. Bokkoon na Boucar si chute yu dàq si journée boobu, le 5 avril bi. Ñu dem seetaani commentaire bi.
Vous avez une affinité avec le roi des arènes. Et après le combat, oui, après le combat, on va poser
Sifflé na diggante Brigal Olympique bu Ngor ak ki nga xamante ni moom mooy Saa Bokkal bu Kër Massar.
Waaw, Saa Bokkal, xam nga xale la boo xam ne mi ngi bokkoon ci écurie Tay Shinger, tey mi ngi Kër Massar bi di premier combat am bu fa bëre. Di bëre xale boo xamante ni tamit bokk na ci xale yi nga xam ne ay ndaanaan lañ. Waaye Saa Bokkal tey dafa mel ni dafa jóg.
Jël na ko, jël na ko, jël na ko, rëcc na.
Rëcc na.
Day rëcc wala du rëcc?
Xatar.
Laa ilaha illallah, ñu ngi bëre.
Suuf.
Cey Brigal, Brigal bëtt nañ la. Door na ko ci suuf.
Saa Bokkal.
Saa Bokkal bëri na bëre bu rëy.
Non, kii mbër la.
Daan na jël bu rëy.
Non, ndaanaan la.
Bëri na bëre bu rëy, daan jël bu rëy.
Dafa bokk ci révélation yi war a génn.
Laa ilaha illallah.
Waaw.
Daan na ba jël bu rëy, per pala.
Jël bu rëy la ko daan.
Bëri na bëre bu rëy, daan jël.
Surtout Saa Bokkal bi.
Bëttuma amoon ah.
Ah, bett la woon.
C'est parce que ça.
Mais ñi doon ànd ak moom ak ñoo ragaloon.
Non, xam nga tey lamb.
Am na si ñoo xam ne rek ragaloon, am na si ñoo xam ne carrément xam nañ lii nii. Bon, waaw, mooy loolu, ñu xam na bu baax quoi. Waaw.
Xam nga saa tey kuy ñëw gaal gi tey di fa am loo fi def, di ñëw Adrien Senghor di fa am loo fi def, di dem fii ba Toubacouta di am loo fay def ci mbër booy town.
moom
Man j'aurais préféré mu bañ ko dagg, même bu mënul nekk kili sax, bu mënul nekk chaque jour sax mu bañ ko dagg. Parce que tey souvent tey compétitivité bi nga fay am, connaissance bi nga fay am, expérience bi nga fay dund, day tax boo ñëwee arène du métti. Franc tey bu taxawee tey ne Balla Gaye de 30 secondes ma daan ko, Sa Thiès 30 secondes ma daan ko, nit ñi mën nañ foog ne excès de zèle da siy am, mais confiance en soi bii ne ci moom, Li muy yëg si yaramam moo koy waral.
Li muy yëg si yaramam.
Mooy que ne tey dafa bëreeg façon mbër bu ne, bëreeg songukat, bëreeg njool, bëreeg ndaama, bëreeg poids lourd, bëreeg poids léger, bëreeg façon mbër bu ne. Xam ku si nekk tey ni nga mën a abrégé ak moom tey. Tey Franc général Malika, Franc Reug Reug, Franc ordinateur, Franc keneen ak keneen, tey dañu bëree daarante, Franc Ngal Jon, Franc ëbbali. Da ngay bëreeg façon mbër bu ne. Léegi nag par rapport ak mbër bi nga xam ne da nga ko ciblé, lire ko peut-être 10 ans, 15 ans, même style bëre bi la yor, da nga xam ne kii maak moom bu ñu bëree du yàgg. Loolu aussi souvent day am.
Effectivement, lu mu wax noonu lu réel la.
Loolu foog
Lu mu canaliser fii nii. Lu réel la. Gars yi dañuy wax di expliquer, man leen lii. Ma toog kii nii quoi, sama frère, ma ne ko combat bi du yàgg. Soo xoolee sama yenn interview sax, maa ngi koy man leen combat bi, man ko combat bu gaaw lay doon. Moom foog na mun na billaahi du yàgg, bis bu taxee dëggal boppam. Lu muy wax ni moom def ko. Combat bu yàgg, bu gaaw lay doon, bu gaaw. Ay seconde laa ma daan ko mu dem nii.
Papa, looy wax si Saa Bokkal ak victoire am digganteem ak Brigal? Lan nga koy wax mu jógee écurie comme yow nga jógee écurie dem fe moom mu jógee écurie ñaar dellu koñam?
Waaw, Brigal moom champion la quoi. Champion la, mbër kaamil la.
Moom Brigal.
Waaw, Brigal champion la, man dama koy suivre bu baax a baax a baax. Combat mi yu bëri dama koy seetaan. Mais Saa Bokkal moom tamit, waaw, mbër la quoi. Te comme ni ñu koy naan tey, comme làmb, gars yi mun nañ bokk bañ a bokk fi ñu dëkk. Mais da ngay xool mbër rek xam ne kii mbër la quoi.
Dëgg la.
Brigal champion la nag. Mais Saa Bokkal mbër la. Moo nekk champion ak nekk mbër nekkul benn. Mën nga nekk champion, mais kii gën la nekk mbër.
Kii moom mbër la.
Kii mbër la.
Lan mooy mbër?
Mbër mooy boo ko xoolee moom doo laajte kii fan la nekk ak wala nekkul fenn. Ay wax kii fi mu nekk si làmb nii du palaasam.
Dëgg la.
Yow loolu ngay wax si làmb. Parce que yor na daye bi, yor na gabari, su bëree mu neex, bu xeexee mu neex.
Wallaay.
Te comme ni mu waxee rek, làmb tey c'est que li gën a métti si làmb mooy di représenter goxu jàmbur. Dafa métti si làmb.
Waaw, day metti si làmb.
Te loolu tey lu ko gën a téye si làmb, loolu ci la bokk. Mais tey fi mu dem muy Kër Massar.
Mu yor drapeau bi.
Noonu la leen làmb gën a bàyyi xel. Kër Massar tey man gëm naa ne si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, fu ñu dégg benn gox bu nekk si làmb, fu ñu ko munti dégg dañu fa dégg Kër Massar.
Dëgg la.
Ay jàmbaar ñoo fa nekk, ay champion ñoo fa nekk. Comme ni ma ko waxee, ku mel ne Boy Sey 2, ku mel ne Saa Bokkal, ku mel ne Jëne bu Ndaw. Xam nga, ak yeneen i ay boy yi nga xam ne ñu ngi nekk Kër Massar. Tey bu ñu amee tuuti taxawu si làmb tuuti rek, làmb di leen dégg fu sore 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 sore. Mais moom champion la, mbër kaamil la, man moom loolu leer na ma parce que xam naa ko quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Lan mooy mbër?
Waaw.
Kii nee na dafa champion daa am, mbër am, te nee na yow mbër nga.
Waaw.
Lu tax mu ne yow mbër nga? Lan moo nekk si
Moom dafa baax rek, parce que xamul ndax nit jàmbaar dëgg wala nit ku baax rek mooy gis lenn ci mbër mu xam ne lii moo nekk ci moom, moom mu wax ko. Waaw, lu muy wax noonu loolu am la. Mbër nit da ngay mën, da ngay mat daal. Xam nga mbër digg dóom la. Waroon njool njool bu ëpp, waroon ndaama ndaama bu gàtt. Loolu mooy mbër. Di nga mën a bëre ku nekk. Sànq soo xoolee Boucar mi ngi wax ci biir waxam. Day tax maanaam façon mbër bu nekk ngay bëreel. Soo nekkee digg doom nii, maa mbër du la jaaxal, njool du la jaaxal, ndaama du la jaaxal. Da ngay mën a bëree.
C'est vrai.
Mais am na ci ñoo xamante ni ndaama la ñuy doon. Ay mbërëntaan moom, mbërëntaan lu mu koy wax. Di nga nekk champion, di nga mën a bëri, arbitre dina nekk ci yow.
Waaw.
Mais dayo bi moo dul nekk ci yow.
Nekk si yow.
Waaw, ni nga gëbëri bi.
Gabal Boucar, kii nag yoonam day gën a metti de.
Day gën a métti, am na ku may message, am na ku may message nii sax, Moussa Dioum 2 mu ngi may message nii.
Moussa Dioum 2.
Bu Parcelle.
Mu ne kan la bëgg?
Nee na Saa Boxal la bëgg de.
Ah, loolu moom du ma ko tontu, du ma ko tontu. Dégg nga, Moussa Dioum 2 nee na yow rek la bëgg, yaramam yow lay laaj.
Ngeen baal ma, billahi xaw ma kuy Moussa Dioum 2.
Ah.
Sama diggante ak Yàlla, billahi wallahi.
Parcelle la ne.
Parce que Seydina ma xam, waxuma ko nag pour jéem a sous-estimer quoi. Waaw, man du ma genre boobu noonu. Parce que dama nangul ñëpp seen champion.
Waaw.
Mais Yàlla xam na ne xaw ma ko.
Xamoo ko.
Mais Parcelle am nga fay adversaire.
Billahi wallahi. Waaw, du jeex.
Anaconda.
Adversaire ay Anaconda yëpp samay adversaire la.
Anaconda.
Ñooñu laa war a bëri, ay Goro Sock.
Waay.
Goro Sock.
Waaw, Goro Sock, ñoom samay adversaire la, dama war a bëri ak ñoom. Parce que lamb ji léegi affaire de main de sens la.
Waaw.
Su noonu xool ci plan de carrière bu normal rek. Kon Balla Gaye du dem du bëri ay te kii di dem bëre kii, comment dire, loolu sax mën nga ko nangu. Tey Eumeu Sène du dem bëre ay Ada Fass wala yooyu noonu.
Dëgg la.
Parce que lamb fa la toll. Main de sens.
Yow daal Goro Sock moom bëgg nga may la chance.
Man dama bëgg Champion yi mag yi laa bëgg. Mu may ma sens.
Am na ku fi bind yokk Gamou Gueye 2.
Waaw, tamit loolu làmb du neex la. Pourquoi pas? Loolu ay làmb la yoo xamante ni maanaam amateur yi ñuy kontaan, ñuy bég. Comme combat bi ma jógee Birgal, yi nga xam ne ñii ay adversaire de taille la. Làmb yooyu day joxe bi day ñëw par force. Ñaar adversaire yëpp ay joxe.
Dëgg la.
Waaw.
Am na keneen tamit, Boucar, ku fi bind yokk Albouri.
Waaw, yëpp ay combat la.
Waaw, combat la.
Yëpp ay làmb la.
Ah, Albouri.
Ay làmb potentiel la yoo xamante ni day neex.
Géej waay bu amul combat boobu ba léegi.
Mooy kan?
Bébé Guy gi.
Waaw. Bébé Guy gi.
Combat jànq la.
Bébé Guy gi.
Oh papa, Claude, yow Claude laal nga kooku moo jël kaaf bi.
Waaw.
Te moo daan doomu ndeyam muy Eumeu Junior.
Gars yi di delloo avance am.
Ah.
Non.
Dama jaar ci man rek.
Gars yi dañ koy daw, delloo avance am de.
Dañ koy daw.
Voilà, gars yi dañ koy daw.
War a bëre.
Xam nga delloo avance mooy fii jël dem di daal.
Boucar.
Bébé Gouy Gui, gars yi dañ koy daw.
Boobu gars yi dama jaaragul fi avance fii ci man.
Ah.
Bis bu ma seetee tey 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 tey.
Nga jël avance.
Suba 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 ma maa moom lu bëri.
Yow Bébé Guy gi.
Nga jël avance njaago bi.
Dama ne la suba su ma joxoon tey avance ñu seet si ma tey, suba ma bëree ak moom ci suba si.
Ah, loolu leer na.
Ah, loolu moom.
Woo leen Mansour Ba waay.
Maanaam gisuma bindeef ci làmb bu ma yëm ci bu ma yëm bu ma yëm ci bëre.
Wala Aziz Ndiaye.
Non, non.
Ñii moom.
Non, saa Saa Boxal, Bébé Gouy Gui, combat bu neex la.
Te bis bu ma ko joxee ma feeñal ko de. Bu ma ko joxee ma feeñal ko de.
Problème bi kay, est-ce que Bébé Guy bi tamit dina nangu Saa Bokkal?
Parce que ñeme na ma.
Waaw, loolu tamit.
Très important. Booy ñooy wax fii nii rek, mais ñeme te nag boo naa la xam benn affaire ne mbëri ngay gis ni naan ay duñ leen ragal. Tànn ceeb bi moo bëri, ñu si ëpp kenn tàppitu leen. Ma wax la ko tey fii, ay du ma bëri ak diw. Ngeen xam ne adversaire, ay adversaire de taille ngeen.
Waaw.
Làmb ji dafa jaaru. Mën naa d'accord sax koo xam ne war nga ko raw wala.
Non, Bébé Gouy Gui moom ragalul moom.
Waaw.
Xanaa kay.
Dama ne la
Mën na laa bëgg nag staffam bañ banque, mais Bébé Gouy Gui moom.
Waaw, mi ngi noonu kon mooy ragal bi rek. Mooy ragal bi may wax rek, sa staff ngay dem ñu naan la non non, sama staff wala sama bàjjen wala sama kii ñoo moo tax combat bi mënut a taxaw wala.
Non, Bébé Gouy Gui bañ lenn Déedéet, déedéet, déedéet.
Mais Bébé Gouy Gui man ak moom mënul amul lenn lu muy bañ ci man. Amu ko, amul lenn loo xam ne war na koo bañ ci man wala yooyu noonu.
Gisuma ko sax.
Waaw, moom champion la aussi tamit, ndaanaan la. Mais man ak moom bis bu ñu ma cherché.
Waaw.
Man nangu adversaire boobu.
Gars yi nañu nangu combat boobu diggante Bébé Gouy Gui.
Am na ko aussi Mohamed Ba aussi nee na pourquoi pas moo ko Ada Boy Bawol.
Loolu.
Combat bi mooy bëri nii, bii nii ma bëri nii. Bu ko defee xanaa sa émission la ko defee woon.
Waaw.
Combat bii ma bëri nii, avant ma koy bëri, seetu moom deux fois.
Moom Ada Boy Bawol.
Depuis daaw ba léegi. Barki Seydina Mohamed, télé laa toogee, du ma wax di fen. Ba jàmbaar tamit ñu ngi may dégg. Seet si nu ma pour maag moom.
Waaw.
Moom moo dem ba ci biir de l'avance. Man tamit xaw ma lan la, mënu ma ko jàppee ragal. Xaw ma comprendre ma quoi. Man nag du ma topp benn adversaire rek chaque instant rek ma lay laaj.
Waaw.
Ba pare gars yi di la seet si yow ngay delloo avance. Avant mooy bëri Thiandoum 2, muy jib rek Thiandoum 2, moo daanee Thiandoum 2. Thiandoum 2, n'est-ce pas, maa ko daan. Ba ma daanee Thiandoum 2, moom seet si nu ko. Ni ko yàgg saa bokkoon mu dem jëli Thiandoum 2 bàyyi ma. Te maa moom moo gënoon nekk plan parce que maa daan Thiandoum 2.
Waaw.
Mu dem bëri Thiandoum 2 daan ko. Man ma ne làmb ji mbëri bëri yi ngay wax fii naan ay du noonu dañoo am amul ñàkk nu adversaire. Maanaam tànnante ceeb Waaw, ñeme moytoon bi moo fi nekk.
Moytu wante, moytu wante bi daal.
Fi bëri.
Fall amul adversaire bi.
Yëpp combat la. Ay combat jànq nga fi tudd, ay combat jàmbaar yoo xam ne amateur yi Ah, amateur yi dañ koy bëgg.
Combat la.
Ba léegi ñu ngi dox combat am.
Mbëri ñoo war a génn seen néeg nu bàyyi paselo bi ak maynosu bi.
Mais Jum 2 moom mu ngi insisté rek, moom nee na moom faa ngeen bëre moom.
Ñun deux mooy kan?
Parcelle la dëkk nag, champion la, xam nga ko nag.
Barki Seydina amee mbër.
Jum 2 mu ne ko bañ a xam tamit.
Mbër.
Waaw.
Am Lamine. Kii lu ma Bougar.
Waaw.
Barki Seydina Mohamed, du ma si suma mbër. Mais Yàlla xam ne ki nga wax nii xaw ma ko. Billaay wallaay.
Kon am nga si droit.
Du ma suma benn mbër champion. Parce que ñoo ñëpp dama jàpp ne sax ñoo ma gën. Mais du ma xaw ma ko.
Dëgg la, am nga si
Man nag fi ma li ma li def si làmba, war naa mën a am koo xamante ni au moins.
Waaw, yow.
Mais Gora Sock aussi bëgg nangu woon may chance, combat bu neex la de.
Man ma may sens, Gora Sock mën na ma may sens.